Fekk ci taqwallah, ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li lislaam indi, loo xam ne lam fi fekkoon la ca ëpp jagutoon. Ana lu fi lislaam fekkoon? Bokk na ca manum lëm. Manum lëm, koo xam ne kenn du ko tudd, kenn du ko taas, saa boo ko tuddee rek mu génn cim lëmam ne xanaa xamoo manum lëm. Waaye wéetu ca woon, ndax mook ñeneen ñoo ko bokkoon naan ñun diw ñoom, gëm ne ku dul ñoom rek doo ñoom, yëguñu kenn, faalewuñ kenn. Loolu ba ko fi lislaam fekkee la dox ay jéego, kenn ku nekk mu xamal la ki nga doon. Xamal ga ca gën a am solo mooy xamal leen yéen ñi ñépp ay jaam Yàlla daal ngeen. Yàlla leen sàkk ci coobareem ak kattanam, indi leen fii ci kaw suuf si, am lu mu leen fii liggéey looloo xam ne ëllëg ki si biir dana leen ko laaj. Mi ngi ko tënk ci aaya boobu ma doon jàng léegi, ba muy wax ci lañ doon jële ci xare ya, bu ñëpp amee ñu dolliwaat, bu ñëpp amee ñu dolliwaat, ba muy dugg ci kenn ku ne lam ca amoon ñëpp tolloole lam ca war a am. Waaye dafa dénkoon ne lu dul lii it, bu ko aw nit séqee nii ñu ko séqee it, ne yéwén, kenn ku ci nekk jox sa moroom loxo, ñu tàggoo ci jàmm. Fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Na ngeen fexe ba seeni diggante jag, ba kenn du guuxal moroomam ay lex, ba ñépp defaroo yéwénoo. Su boobaa nag Yàlla xamoon na lu jiitu loolu lépp, waaye nit ñi mën nañoo xam ne kat man ab jullit laa ko seqal, ndeke nit laa ko seqal. Moo tax mu ne su ngeen bëggee doon dëgg-dëgg ñuy dund imaan, bu ngeen defee, bu ngeen amee taqwallahi ba noppi, fab seen tànk teg ko fa ko Yàlla teglu, fexe leen ba seeni diggante jag. Su boobaa bu ngeen ne Yàlla la ñuy topp ko yonentam, muy dëgg. Ñu ne ko nag ana ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlul iman dëgg-dëgg? Mu ne ñooy ñi nga xam ne saa bu ñu ne Yàlla nee na ñu ne tekk. La amoon ci ay jamono bu njëkk boobu Sëñ Abdou Lahad moo fi nekk, bu rajo bi ne ñu bàyyi leen ak Sëñ Abdou Lahad mu sànn mu wax ak yéen, ñépp dañ naan tekk, ndax am na si ñoo xam ne xamuñ ba xam ñoo tax Sëñ Abdou Lahad nar a yëkkati kàddu waaw wala déet. Moo tax mu ne ñiy dund imaan teñ leen di limale ci ahlul imaan mooy ñi nga xam ne bu ñu ne Yàlla nee na ñu ne tekk, te kay wax balaa sottal seen xol ya rum rumbi ba bu ñuy tuur ay xéewal duñ ko tey. Rawatina nag nga ne Alxuraan nee na ci nangam ji ab jullit di jëfandikoo, nee na su boobaa moom soo ko ca fekkoon moom du tegg tànkam mukk, waaye su ko ci fekk gudoon it dana dem laajte ji ba xam loolu lu mu doon, mu fas ko yéene jëfe. Dellu ci teg na ñooñu boo leen mënta xam, mën nga leen a boo leen mënta xam ci biir nga xam ne day dund ak yow te doo ko xam ci moom. Xoolal koo xam ne rek saa bu ñu nee hayya ala salaati hayya ala falaa rek bay fëx na dem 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 wuy ji foofee. Boole koog kenn du ko sañ joxeel asaka, waaye bu joxee asaka ba noppi it lu mu mën ci dimbali da ma nga ca. Su boobaa dana yomba boole loolu ci ahlul iman. Kon jëmbat ak bokk Yàlla noppi woon na ca, waaye lislaam gën a jàngale mooy bokkoo. Kenn ku ci nekk bu xamee ne moom ñoo séq suuf si di ay nit, ay bokk lañu, Suñ xamee ne nag ñoo bokk pas-pasu lislaam moom, mbokkoo war naa daal dox seen diggante bu baax a baax a baax. Lu ñu soree soree, ñi dëkk penku, ñi dëkk sow, ak lu seen jamono wuute. Jamono ji wuute mooy am na ñoo xam ne tey jii fii ñu nekk nii ñoom ñu ngi ci guddi, teewut nag ñu bokk doon ay jullit ba fii mu nekk. Ndax ñeneen ci guddi bu fekkee waxtu wii jot fii moo jot foofa ca ñoom, kon day mel ne julli nañ gee ba noppi, ñun ñoo ci àggagul rek, waaye danañ ko def na ñoom ñoo ko bokk. Waaye it wuute ay waxit tàggale wunu, ndax foo ma dem ci àdduna bi bu ñuy julli timis, bu ñuy jàng alxuraan, nga xam ne moo ja nga doon jàng sa kër, ca seenum pénc, ca seenub dëkk. Loolu nag kon la leen boole moo ëpp fuuf la leen tàggale. Bokk yi ci mbokkoo gi lislaam joxoñ jullit yi, dana dem ba jële fi bokku askan wala bokku meen, ndax innamal muminuuna ixwatun alquran la, ñii dund imaan ñépp ay bokk lañu. Waaye la ca gën a xóot, gën koo firndeel, mooy ci àttey lislaam dañ ne ku jóge ci feneen ñëw dugg ci lislaam, lu bari lu mbokkoon ak aw askanam, xanaa sant waa fay des, waaye bu lislaam di àtte da leen tàmbalee wuutale. Ndax kooki tey bu fi bàyyi ko woon duñ jox alalam ñam bokk lu sant, waaye ñu ngi koy jox jullit yépp koy bokk dondandoo, jullit yépp koy dondandoo. Ndax ku jóge ci feneen ñëw ci lislaam moom, bu ko ñooñoo nangoo jox seen ndono it, lislaam du jox kii moom ci seen ndono, ci wàllam ci ñoom. Lislaam moo leen wuutale. Waaye li tax jullit yépp mën a jël alalam, daa am luñ bokk, mu bokkale leen ko. Waaye nos yi àdduna tëralit, lislaam weesu na ko bu yàgg. Li ñuy bokk ci jamono ji bari na lool, waaye léeg-léeg nga dégg ku tàggoog kam ko bokkaloon di ko yàq lu mel ne am xayalit. Ñu ne ko xanaa da néewoon démb fii diw mii moo fi gën, mu ne aha kay, waaye lii ma xam ci moom tey xawma ko woon ca moom démb, su ma ko xamoon bàyyi naa ko bu yàgg. Loolu nag bokkut ak li lislaam, ni lislaam di bokkalee aw nit. Lislaam moom ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasulullah, wala ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yéen la bokk, bokk na ci saasi li feek ma ngi koy wax moom deesut nom loxo jëmaleeti ca moom. Moo tax kenn yi nga xam ne moom la lislaam ser téye ko diina ji ak bokk bu amee ba noppi itam daf leen a bokkale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen deesu ko mën a limaale ci ahlul iman lu dul la muy yéene boppam la yéene ñépp. Maanaam daal day wax, day dem ba àgg ci lu ma leen yéene yàlla na ma jëkke dal ba noppi soog a bokk ci ahlul iman. Ak a wuuteeg ñi nga xam ne dañoo gëm ne njariñ moom loo fekke rek na tàmbale ci yow, yem ci yow kepp. Moo tax ku mbokkook lislaam dox digganteem ak bokki jullitam dafa war di bég ci seen mbégte, waaye naqar wuñ am itam mu bokkook ñoom. Naqar wam am mu bokkook moom, benn su ko mënee teggil ci ay yoxoom mu teggi ko fa saasa mu tàggook moom. Su ko mënee wut noona mu reetet ne kee de bokk yi sonn na, nañ ko dimbale ji. Su ko mënee wut noona mu naqari ko ci ab xolam. Waaye bu ñu dee yem ci naqarlu rekk ci xol nag, dara du gaaw a lijjantiku. Mooy sama yoon nekk, mooy yoonam nekku ci rek. Sama yoon nekku ci nag joo dégg lii ñu daan wax ak gone yi bu njëkk ngir ñu xam ne bu mbir xew ba nga ne sama yoon nekku ca. Netti lépp nit ku ñuul bu siiw a siiw la ña doon xeex ca kaw balgànd ba, ñu ne cox na sa dëkk ca néeba, cox na sa nag kon amutu doole.
Màggat na, mag la ba noppi màggat ba néew doole. Ñu ne cox na sax xanaa yëgoo kër kër ji nekk ci kaw balgànd bi. Mu xool ne ah, ñii lu ma jotee ak ñoom, bokkuma ak ñoom aw xeet, bokkuma ak ñoom lu ñuy def, bokkuma ak ñoom lu ñu mel. Waaye ba jàppante ba mettee bañ na dër, ku ca war a bokk bokk na ca, ku ca warta bokk bokk na ca. Ndax dañoo jóge ci cox na soosee dem wax ko ki nga xam ne ku am yitte moom ngay war, mu ne yoonam nekku ci. Ñu dem ci ki nga xam ne ku am gan moom ngay ganale, mu ne yoonam nekku ci. Waaye ba ñuy jàppante ba ne dër ca gaal wa, gaal wam cox na sa daan jaaroo, ëndaale bànqanoos ba, saxar sa ne kur ci néeg bi, cox na sa daal di xëj, nooga aj ba ñu koy laata wallu fekk nañ àll na seen ndew. Ñu di kii man la, sama yoon nekku ci, bokk na ci la ko ko teg. Ndax su ñot ñoti woon jël bant tàggale leen, Yàlla ñëw ko dogalam, waaye mënoon na faa jaaree dogal leneen. Ñu dem ci ki nga xam ne moom kuy war am yitte moom ngay war, ne ko ne gaaw leen yëgale ko diw ak diw ci dëkk sàngam. Moom itam ñu darbe darbee ko, mu ñëw jukkandi daal di wàcc. Bi gaa yi tàmbalee bari nag, ñu ne déet, seet leen ay ganaar, ñu defar ganaar yi, ñu ne seet leen bëy yi ba xam, ñu seet bëy yi, xar yi, ba yàgg ñu ne nag de kon moo fi sës. Te ku nekkat ne woon nañ la sa waay mu ñàngale mu leer, lii loo ci xam, mu ne yoonam nekku ci. Moo tax musiba du yem ci bopp boroom, am ceetaan dana ko waral. Li nit di seetaan nag, musiba ñëw, ñax gu wow lakkaale gu tooy, mooy la cay musal nit ñi, mooy bu ñu xasee ba xam ne ay bokk lañ, ñu fa bokkook lislaam gii mu ñu digal ne kenn ku ci nekk na yëg li aw ay moroomam di yëg. Day waral moom itam buy yëg ay moroomam yëg ne mi ngi yëg dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaloon na ko ci muul yi nga xam ne moom la ñuy tabaxee. Lu muul yi baree baree bare feek dajale wuñ leen du am njariñ. Dajale leen mooy dañuy jiital ñii daal di koy taqale, ñu jàppaloo, ñu bàyyi ba mu wow, ñu tegaat ca, tegaat ca, ba fa nit di mën a nekk. Ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waaraamam ne nii laa bëgg ngeen mel ko. Ku ci nekk bu xamee ne mbokk mii mbokkum jullitam rek, mu bokkoo ko def ko ni boppam. Saxaaba yi dund nañ ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi gàddaayee, jàpp ci loxo kii ne ko kii def ko muy sa mbokk. Loola nag moo war a dellu si waat te ñu wàññi par loolu. Kenn ku nekk kum xas ba faral moom gisatut ci moom seen sikk, xamut lam def jag na wala jagut, waaye ginnaaw diw ko def daal moom ci moom fi moom jag na, te xam mën naa xam ne sax jagut, waaye parloo moo ko ca dugal. Waaye léeg-léeg it kenn tooñ tooñ gu metti, ña farak moom di ko setal ba mel ne dara mësu ko taq, te xam nañ ne daa tooñ, wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa.